Salaatu wasalaam bi daan am 10 heures 11 heures ci seen rajo Futurs Médias. Xam naa ni yeneen agence yi nga xam ne bëgg nañoo ànd ak ñoom, bu ñu demee ba Màkka itam, bu ñu wootee rek ci 33 849 16 40, danañu mën a contacter, ñu fekk leen fanu ne àndandoo ak ñoom ci yoor yooru Seydina Mohamed. Waaye groupe Cosapo daal ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, tàmbale ko ak ñoom Madinatul Munawara ba Makkatal Mukarram ba Arafa ba Munna, insha Allahu taala ñuy waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak aj gi ak seen xarit Alxaaj Njaga Sekk ci yoor yooru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Muhammad suy mer da Muhammad Yàlla da ko mer. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad. Day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way dee ya fuñ mën a xew diramu way dee ya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan ko kaa sellangu ca kaw askan wa yàllaaw. Du door du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Du door du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya yàllaaw. Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm moo gaa ya yàllaaw. Te ku mu dajeel faw moo lay njëkk nu si bu wér day saafu ante ka jamante ka yàlla. Faw moo lay njëkk nu si bu wér bu wér day saafu ante ka Mustafa kam ku mu dajeel faw moo lay njëkk nuy si bu wér day saafu ante ka jamante ka yàlla. Waaw waaw day saafu ante ka jamante Mustafa ka ku mu dajeel faw moo lay njëkk nuy si bu wér day saafu ante ka jamante ka yàlla. Bu wér day saafu ante ka di watlu aqi boromam waslu aqi morom waslu aqi dakaaleem ngir ga Yàlla. Waaw waaw de saafu ante Mustafa di xiifa xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram taxaani am caabi koom ya Yàlla. Waaw waaw Mustafa di xiifa xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram taxaani amee caabi koom ya Yàlla. Faw moo la njëkk ni si bu wet Mustafa. Mustafa di xiifa xiif bay taxaj ay dong ci lengi yaram.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara ci yor yoru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk. Xam naa ni ni ma ko daan defee Yacine Demba tey ma nga nele may seen Ca Sénégal toog man ma jàkkaarloog raw du yoon ci Yàlla Muhammad bi ni nu lëkkaloo. Xam nga léegi ni internet bi demee, mën ngaa toog jàkkaarloo ci digital bi, ma seen Yaasin di ma placé, di leeralaat lamp yi, di def yëf, di def nangam, di def nangam. Abdou Thiam itam ak Aliou Ba nekk ci technique bi, ñu di leen sant te di ñaan Yàlla. Siyaar Oustaz Mor Thiam ci liggéey bi, ndax moom itam léegi mu ñëw ak njàngaleem diine. Nu àndandoo ak yéen nag ci émission bi ñu leen waxoon, yor yoru Seydina Mohamed. Te xam ngeen ni waa COSAPO ñëw àndandoo ak ñun def partenariat ci émission bi, ni nan ko tàmbalee Sénégal, dem ñëw dem Madinatul Munawwara, dem Makkatul Mukarram. Ngeen dégg bande annonce bi noonu ñu ko waxee, ñu ñëw def la leen ci war ci wàllu service commercial. Kon Yàlla Yàlla dolli leen. Ñu ànd ceeg Cheikh Abdoulaye Gaye nag, moom bokk ci Alxayriya, bokk ci Moubarak, bokk ci Prescom, bokk ci yëpp rek, mais Eva Voyage, mais bokk nag ci bi nga xam ne mooy COSAPO. COSAPO bëgg naa sax xam après bu ñu demee ba ci biir mooy lan d'abord, ak li mu coiffé lan la, ak yoor yooru Seydina Mohamed bi lan la ko COSAPO yége ba ñëw ànd ceeg ñun. Alaaji Ablaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax, Alaaji Njaga, di la wàcce sa wàcc waay comme ni ma koy waxee saa su ne rek, di wax alhamdulilah ci fii ñu tasee. Yàlla nañ fi yàgg a tasee.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fii waa ji tëdd.
Alayhi salaam.
Yàlla fi mu ngi nii de, waajaa ngi de, waajaa ngi. Waaye sant Yàlla bu baax, sant waa COSAPO, ñoom ñi ñu may xéewalu ñu mën a am lii, regroupement yu mag yu am solo yi nga xamante ni ñoo nekk ci COSAPO. Ràññee nañ ci macha Allah regroupement Moubarak ak la mu ëmb lépp nag, macha Allah. Moubarak a nga ca, Presque Voyage a nga ca, Dabaax Asfar nga ca, Itinérance nga ca, ñoom ñëpp macha Allah. Mouhamadul Moustapha ngay jiite Dabaax Asfar, Adja Ramatulaay nekk ca Itinérance macha Allah, Adja Ndumbe Camara nekk jiite moom presque mu nekk faak Saz Abdoul Baaxi sa soppe sa xarit macha Allah, Alaaji Idrissa nekk fee. Ñun nag ñu nekk seen taalibe rek buy ànd ak ñoom. Waaye xam nga noonu it Eva Voyage suñu jigéen bopp Adja Awa Kan ak moom it li mu boot lépp.
Ku ko tudd laal ma.
Maa la wax loolu, ak li mu boot lépp, Yàlla na Yàlla fayal ko.
Moom dama ma ndax li may wax naan tuba yi paate kepp ci boole ji may wax ci émission bi.
Ma ziyaare Dëgg la.
Foofu laa koy wax ndax ñoo ma fi indi nag.
Maa la wax loolu.
Ñoo waral lii lépp.
Ndeysaan.
Awa Kan.
Kon ma ziyaare ko Adja Awa Kan, Eva, waaye ziyaare Ayfa, Ayfa di Aïcha ak Soxna Fanta, Adja Aïcha ak Adja Fanta, ñu boole ko rek muy Ayfa benn yoon, mu rafet lool. Ñu ziyaar leen, wàcc leen seen wàcc waay. Adja Ngoone Maar, GIE Ngoone Maar macha Allah, ñu ziyaar leen ñoom it bu baax, wàcc leen seen wàccuwaay macha Allah, di ñaan Yàlla ñoom it Yàlla na Yàlla gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel macha Allah. Kon ñoom it ak la ñu boot ñëpp macha Allah, gis naa leen macha alxayriya nag moom xayri rek la mën a indi.
Waaw, sama waaja.
Alxayriya xayri kese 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 la mën a indi, muy jàmm ak yiw macha Allah. Cheikh Abdoul Fattah doomu Maam Abbas Sall macha Allah, laa xarwa bu melee nii mu mel ak ñamu boot ñëpp nag, ñu xam ni kat Màkka ji kenn mënu.
Ñooñu moom xam naa Alaaji Njuga Mbeng laay dem seeti ci kanam. Moom itam mu indil nu ñoom itam ñañu boot.
Dëgg la.
Ndax affaire bi ni mu demee dafa am solo. Mooy xam nga ni ko délégué Abdou Aziz Kébé defee woon, ni na ngeen def ay groupement. Agence yi ci boppam mën nañoo mat nangami agence ci benn groupement. COSAPO ni nag moom day ñëw àndandoo ak yooru yooru Seydina Mohamed. Moo tax su ma àndee ak yow fii danaa fexe ba wër yeneen yeneen.
Kon jeex na. Kon daal bu ma fa tuddee Cheikh Abdoul Fattah rek mu yóbbaale ñëpp nag macha Allah. Ñu naan nag soxna ki ne ci woon ca Eva Voyage nag macha Allah, moom mi yor GIE nga jàngone ma. Waaye nag comme ni nga ko wax Abdoul Fattah boo ko tuddee rek.
Te rakkam rek defe naa moo fa ñëw.
Ndeysaan, moo ko ñëwal.
Muy Koddu Cuun.
Wallaay taxawu ko taxawu bu rafet nag, ñi di gérer pèlerin yi nam gën a rafet, ñoom it ñoom ñëpp ñu ziar leen. Boo tuddee Cheikh Abdoul Fattah moom ñu alxayri boo yëpp comme ni nga ko waxee rek, kooku naa ko bàyyi mbengeen ba macha Allah. Soo ko yóbbulee mburu nag ba mu xéwlu bu baax, indil ko albayki ginaar gi yooyu nga am fii, boo paree defe naa ne Alaaji Njuga dina la defal émission boo xamante ni kenn dootu ko waxte. Ñooñu nag ñoo booloo baaxe jullit yi waxtaan yii ñu leen defal fii ci Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Kon ngeen ànd ci ak COSAPO, ñu ànd ak RFM, tànn ko, xam ne daal wax dëgg Yàlla bëgg nañu mu siiw, bëgg nañu mu dox. Boo fa jaaree nag dina
Maa ngi ciy kontaan parce que man mii lañ ko defal. Parce que xaw ma nu ko doom pat ci sot la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Te dafa am loo xam ne boo fekkee nit ki di ko def muy lu baax, ñu bari safoo leen, ñu bari nga saf leen. Ñoom ñu ni dañoo bokk ci ñi lay safoo, jëkkati seen alal def ci ni la ñoo ko ci jàppe. Loolu dafa rëy lool.
Dëgg la.
Te kilifa yi Bi ma leen ko waxee dañoo gën a kontaan, ndax mënoon na maa ñëw def ak ñoom comme ni ma daan def émission. Mais bi ma ñëwee ni leen dafa am groupe bu tudd COSAPO, dañu bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi, Alaaji Asan dama ne ah loolu de war na.
Wallaay wallaay.
Ma wax leen na ngeen ci jàppe. Alaaji Asan ni ma ñoom mën na leen ci bañ a fekk li yëfi diine la.
Dëgg la déedéet. Mënuñu ci.
Binta Guèye mi yor service commercial ni ma Alaaji Njaga daal ñooñu dañoo sawar rek, waaye mën nañu ñëw rek xam ni ñun Yàlla mën na noo moo nuy fay. Ma ni leen nag comme groupe la te dañoo këriñ lii dañ koy barkeeloo def ko haddee ngir mu yokk. Buñ demee ci yonent bi waa jii ñu jàkkaarlool ñaan.
Ndeysaan.
Sëñ bi ma bëggan waa ji ñu jàkkaarlool nga wax ma ci 2 minute ci yor yoru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy kan
Mooy Seydina Muhammad.
rek.
Waaw, moom la. Ki ngay laaj, ki ngay laaj mooy Seydina Muhammad.
Waay waay.
Lan mooy Seydina? Mooy suñu sang. Muhammad nag tur la woo xamante ni ba ko yaayam di xam du tey de, ba ko maamam di xam du tey de. Iza wadaatihi sammihi Muhammadan. Bis boo imbee li nga ëmb, benn tur attanu ko lu dul Muhammad. Asamaan di ko sant, suuf di ko sant, jamono di ko sant. Saa su ne lu gën a jamono dox ñu koy gën di sant, di ko gën di bëgg, muy gën di fees ci suñu xol. Kooku la waa COSAPO di dajale pèlerin di leen fi indi, di leen won kan mooy sallallahu alayhi wa sallam. Muy coordination sénégalaise des acteurs du pèlerinage et de la umra. Ku bëgg a aj ñun la ajal, ku bëgg a umra ñun la ñëwal. Ni nag liñ ci bëgg nag mooy aj ak umra bi yëpp na saf sàpp ak Yàlla. Bu safee sàpp ak Yàlla rek nga sopp waa ji fii.
Nit ñi xam seen bopp. Da nga topp fenn ci waa ji, da nga ko wax léegi. Guddi juddoom ga dama dégg nga tudd ko léegi. Ba nga juddoo kenn judduwul. Dégg naa juddu googu juddu gu garaaw la. Maa ngi dégg sëñ Mbay Musaa Ka def naa moo ko way naan guddi juddoom ba lu ci judduy góor jigéen judduwul ca góor ca booba bis ngir màggal góor ga Yàllaaw.
Ndeysaan. Waaw, moo ma tadiqun min an-niswaani min asafin. Xam nga jigéen ñi dañoo ëmbandoo ñoom ñëpp ak Amina. Ku ne jàpp ni yow yaa ëmb li ñuy wër, te benn góor a ca war a judd. Ku ci nekk dem ci sa maaman. Waaye ba mu leen leeree ni ñoom ñëpp ëmbuñu ko, dañoo avorté. Ñoom ñëpp avorté.
Ci seen sabab la wala Yàllaa ko dogal?
Waaw, yaakaar ku tas. Loolu mën na avorté loo jigéen.
Waaye yaakaar gu tas de mën naa tuur lu ne.
Pour ñu xam ni waa ji kenn du fi nekk naan maag moom a maase. Mu jigéen bu maase ak yow rek yab la. Bu ma fontoo de, moo yaa ngi bëgg a fuuy de, yow mooy moo bu ma tax a wax yow xanaa du démb ak bërki démb, kenn du ko démb ak bërki démb, ndax maase wala kenn.
Waaw, moom alayhi salaamu la waa ji.
Moom waaw, waa ji loolu la ko Yàlla defar. Borom tëraay bu jekk bi, boo duggee ziyaar ko, jaaral baabu salaam, jaaral baabu Siddiq. Salaamu aleyka ya rasulallah, salaamu aleyka ya habiballah, salaamu aleyka ya shafi al umma. Wax ko li nga koy wax, rang ko li nga koy rang lépp, jeexale ko bii jeex jeex jeex. Xam na ni daal xat ballaxta risaala wa addayta al amaana wa nasaxta al umma. Boo ko waxee li nga koy wax, mun la nuyul sama waa ji, nga nuyu Aboubacar, Aboubacar ni nuyul sama waa ji, nga nuyu Omar. Génn fa directement Baqiya, 10,000 saxaaba fa tëdd. Uxud a ngi lay xaar, xibla tey ne ngi lay xaar, yeneen i béréb a ngi lay xaar. Yii daal amul fenn fudul Madina. Moo tax boo fi ñëwee doo doyal. Loo fi yàgg-yàgg alaaj Njaga, soo ñibbi da ngay mel ni benn fan nga fi am. Billaay kenn du yonent bi.
Alayhi salaatu salaam.
Yàlla Yàlla.
Waaw kay mbokk yi, dellu siwaat nañu ci yor yoru Seydina Mohamed Yacine Demba. Xam naa xol bi war naa sedd tey ginnaaw bu ma leen nuyoo waatee, damaa ñëw àndaat ak yeneen bi ngeen déggee Cheikh Abdoulaye Gaye 2S, ñoo ngi àndandoo ak yéen itam fii ci suñu agence bi nga xam ne waa Alxayriya bokk ci COSAPO, ndax nee naa leen COSAPO dafa lëkkaloo ak RFM def partenariat ngir yor-yor yi ñuy def muy yor-yoru Seydina Mohamed, ñu ànd kook ñoom. Ay agence yu bari nag dañ cee lëkkaloo, ndax ren yi ñu tërale agence yi du ma ci sori, damay àndandoo ak Alaaji Njuga Mbeng nekk Alxayriya, man mii ma ne Eva Voyage, dama koy jox rek su ko defee mu présentel nu ñoom itam agence yi nga xam ne boot nañ ko te ñu bokk ci liggéey bi, ñëw def partenariat ak seen rajo Futurs Médias. Alaaji Njuga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiaga Seck, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci Sénégal.
Alaaji Njuga, dama lay bàyyi rek ak agence yi nga xam ni ñëw nañu àndal ñun ci liggéey bi, ak liggéey bi nag yow noo ko gisee, njariñ li nga xam ne Yàlla indi na ko mooy yoor yooru Seydina Mohamed bi di sa émission boobu bokk nga ci ñi wax a wax ba ngeen dugg si ci, ndax da nga ni daal bu ma sañan rajo ba moom duñ ko bàyyi ginnaaw, dañuy ànd ak moom ci yor yooru Seydina Mohamed. Ban njariñ la jur la am ba nga xalaat ko?
Njariñ bi mu am mooy ci nit ñi nga koy xool. Tey jii xale boo ko bégloo, ñaan nga gën a rëy ci xolam mooy bàyyi yow mii ma defal, Yàlla na nga dem màkk.
Wala yow yaay, Yàlla na nga dem Màkka. Kon nag bu ñu toll ci wàllu aji Màkka ak yooyu, nga xam ne état bi dana ca bokk, bi nga xam ne Sénégal bi xolam capté na ko trop, mooy état bu Madina. Mu ñëw ba nga ni ko sa soppe ba nga daan dégg ci waxtaankat yi mi ngi nii tëdd, muy Seyduna Muhammad. Kon nag bu RFM ñëwee bokk ci boobu liggéey di ko fësal ci àdduna bi yépp, noonu sunu warugar mooy lëkkaloo ci ak ñoom ba bégal ñi ñu àndal ak seen mbokk ya fa des. Groupe bi nga xam nag moom la ñu yore, nga junj ko léegi sa bopp waxtaan, Alaaj Njaga, te nga xam lépp macha allah, muy groupe Alxayriya, Serigne Abdoul Fattah Sall bu Serigne Abbas Sall nekk ca bopp ba, ànd ko ak ay soxna yu tedd yoo xam ni kenn ku nekk yaa ngi yore agence. Kon Serigne Abdoul Fattah moo jiite Alxayriya voyage, Adja Ngoone Kan jiite Nafisatu multiservice ak Zeynab Bintu Rasoul, Adja Khady Dieye jiite Medinatul Munawara ànd ko ak Adja Ndey Tuuti Thiam, waaye El Hadji Mamadou Dieng jiite Kosi Travel bu Kaolack macha allah. Ki nga xam ne moo di Adja Fatou Touré moom itam mi ngi ci biir boobu groupe, waaye Adja Kumba Ba bu Gamaaji Saare moom it. Ñii nag àndandoo gis ni lëkkaloo gi nga xam ni moo war a gën a fésal liggéey bi mooy lëkkaloo rajo boo xam ne yëg na li ñuy def. Yëg na li ñuy def mooy lan? Mooy gis nañ ni at mu jot, Alaaji Njaga, lu mu xat-xat, lu mu metti metti, faw nga wër agence yëpp, kenn ku nekk nga feeñal liggéeyam. Liggéey bi nag, ngir ma tënk ko rek, bàyyi sunu mbokk yi nga xam ne macha allah daanu ànd ak yéen, ndax yaa leen invité nga junj ko nag, mooy El Hadji Alioune Sy mi nga xam ne moo jiite religieux bi ci groupe bi nga xam ne moom laa junj, ak docteur Mouhamadul Amin Sarr mi nga xam ne macha allah mi ngi ko ci jàppale. Ren jii la mës a ñëw, waaye gis nga xolam ni mu tafoo ci liggéey bi. Lan lañ ci war a yëg ci cofeel? Ma waxoon ko ci njalbeen di daane la foofu, mooy li ujaaj bi yëg. Jamono bii nga xam ni ci la ñuy waxtaan, dafa fekk nu dem ba ñëw ci kullu ziyaar. Léegi la ma ab ujaaj wax ni ma bu dul woon farata la ji ñuy defi Màkka, bu fi yemoon sax mu neex ñu ñibbi. Waaw, xam nga ne nag koo xam ni cofee la mi ngi ci Seyduna Muhammad, imaam yi jiitu ni ko amaan na fii ñu lay yóbbu ci barab yii, di nga teg sa tànk tey fu Seyduna Muhammad mosoon a dox. Mu dem di ko yëgal boppam, di ko wax, di ko jeneer ba tey ni ci jàkk bëtam nii di ko xool, ma ngay niir ca suuf sa la ko imaam doon wax naan amaan na di nga teg sa tànk fu Seydina Muhammad tegoon tànkam, mu di ko yëg ci yaramam, ay rangoñam toq. Mu wàññi ko ne bu fi yemoon sax mu neex. Yëg-yëg bii nag, wax dëgg Yàlla, bu ci RFM ñëwee di ci ànd ak ñun, kon dañ la ci mi ngi noonu, dañ la ci njëkk a gërëm El Hadj Ndiaga, ndax yëf yi nañ ko jox borom gis-gis yi. Yëf yi nañ ko jox borom gis-gis yi. Sénégal ak fii ay kilomètres yu bari la de, waaye dëgg-dëgg ka ca fongale mi niñ koy faral di waxe tey déglu yoor yooru Seyduna Muhammad, xolam ni waa toq ci ñii de ña nga ca wetu sama soppe ba fa mu ne kañ laa fay dem. Lii rek wallahi jar na ay millions pour émission bi ñu ànd ak moom ñu liggéey. El Hadj Ndiaga, Yàlla na la Yàlla fay.
Li ci am solo te gars yi di ko wax, sponsor yi nañu ñëw.
Mu ngi noonu.
Waa Alxayri, waa COSAPO moom dañoo teel a ñëw sponsorisé.
Loolu tam dama ko bëgg a waxal sama bopp. Xam nga yëf yi dañuy faral di wax ni ñeneen ñay def leneen, ña ngay kootoo di ca jàppalante. Noonu nag diine la ñu am, moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Alxuraan fés jolli jëm ca kaw, loolu la ñu xam. Kon nag képp koo xam ne bu ñu tuddee Sayyiduna Muhammad say rangoñ toq, occasion gi nii ngir produit ba nga yor di ko liggéey, coppati ca ñëw gunge émission yoor yooru Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam. Du ma sori, sëñ Aline, dama lay bàyyi nga dalal docteur. Defe naa ni docteur moom tabarakàlla ku ko wax rek xel yëpp dina dem ci xam-xam. Kon yoor yooru Seydina Muhammad ñu defee ko fii ci Madine tey. Seydina Aline, defe naa ni yëg-yëg mënta weesu ñëw tiim yonent bi. Seen ujaaj yi defe naa ni bu ngeen boole wante, xam nga da ngeen di jàngale naan nangam du farata na ñëw Madina sunna la, nang ñëw Madina, waaye bépp ujaaj boo noon ajug ren gi amul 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 ñëw Madina, boo moytuwul mun la teel sa xaalis a ngoog. Ban yëg-yëg nga ci am?
Bismillahi rahmani rahim. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulk la sharika lah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mboolem koo xam ni kàddu gi mi ngi àgg ci yow jamono ji ñuy waxante, di ko teg ci sa loxo xaaj Njaga, nga nuyu ñu réew ma. Seen xol yépp a ngi ci Makka ak seen doomu réew yi nga xam ni ñoo nekk Makka.
Waaye ñu ngi leen di wax itam doomi réew mi nekk Màkka, ñoom itam ñoom ñëpp seen xol ña ngi ca réew ma ak njaboot yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi. Ñëw nag wuutu si wuyu si woote Yàlla subhaanahu wa taala bu mag bi. Yal na Yàlla nangul ñu suñuy ñaan ci ñoom, nangu seeni ñaan ci ñun incha allah. Tabaarakallahu, ni nga ko waxee nag, dugg Madinatul Munawwara bi Yàlla ne wa rafaana laka zikrak, ci la jeexale lépp. Yàlla moo jël jëmmam ak turam lëkkale ko ak turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax itam lépp loo xam ni yaa ngi koy defal Yàlla subhaanahu wa taala, munoo ko def lu may nga jaar ko ci sang bi alayhi salaatu wa salaam. Moo tax nag option bii waa Sénégal tànn jaar Médine doo ko dem Màkka nekk loo xam ni lu am solo la. Li nga wax nag ni ziyaara yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mbokk ci ngëneel yoo xam ni képp kuy jullit rek, képp kuy jullit rek, képp kuy jullit, sa xol ak sa xel, boo ko waxee boo ko waxut, xam nga ni bëggoon nga ñëw dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag dundam ak faatoom Yàlla def leen a lëkkale. Mooy ni ñoom yonent yi dañuy dund ci seen biir xubuur yi, ci seen biir bàmmeel yi dañuy dund. Moo tax tey keneen ku dul yonent yi dund ñu ci seeni xubuur, waaye yonent yi alayhimu salaam dañuy dund ci seeni xubuur. Moo tax boo ziyaare woon yonent bi ci bi muy dund, ci bi muy dund yaa ki bi mu génnee yaa ki ko ziyaara, yéen a bokk, yéen a yem. Moo tax xorma bu mel noonu nga war a joxe, àggalaat ni ko allahuma rabba hadihi daawati tamma, yow mi woote woon lii, ah aati Muhammadan al wasila wal fadila, ñaan Yàlla mu ay xéewal dodd ci moom, nga jébbalaat sa njébbal ci moom ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dama ne lii xéewal mënu koo gën a rëy, te loolu la xujjaaj yi di def. Donte bokkul ci aj Màkk, mais aj Màkk dafa laaj taqwa, dafa laaj xol bu sell, dafa laaj xol bu set. Te fii nag fóotukaay bi la, fóot sa yére nag ba mu set, nga doog a jëgmal borom bi. Xaw ma lu wóorut de, mais di dem ci Yàlla jaar ci yonent bi, lu ko ëpp assurance xaj nga amut.
Barkala, xam naa da ngay bàyyi docteur rek ñu moom itam mu dugg. Su ko defee dana am ay yaatuwaat yoo xam ne émission fajar ga la jëm incha allah, comme nañ ko daan defee, yoo xam nga ma daanañ ci ñëwaat. Docteur, yor yoru Seydina Muhammad la nu ànd Aline, Seydina Aline wax na ko, jaar gi nu jaar fii dafay mel nun waa Sénégal Yàlla danoo tànnal lu mu tànnalul ñu bari. Mooy dëkk bu ne daa amu yoon, te looy def lu ne dañ la naan demal sangu. Daa mel ni nun waa Sénégal dañ ñu ni jaar leen ci yonent bi sangu ba noppi ba set wicc, doo ko yegg si ci aj gi. Ndax loolu yaakaar luwul lool.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Serigne Ndiaga Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem auditeur u RFM yi te di leen ziyaara. Fii ñu nekk ci Almadina al Munawwara, muy dëkk boo xam ni tur wi dafa wuyu dëkk bi, dëkk bu Yàlla leeral bi, te tudd ko woon laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Kon bu fi ñëwee baatu munawwara bi door a ñëw bu ñu leeral bi, kon am na poste wala disjoncteur wala central boo xam ni fa la leer ga di jollee, te mu indi ko fi muy sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dikk ak boppam, mu mel ni fii xeeñtukaay la woon bi nga xam ni njëkk na fee ñëw muy tuut tànk, papam gaañu, mi ngi ci biiru yaayam, yaayam gàddu ko ànd ak moom ñëw di nemmiku ci de di nemmiku si néegu ndeyam. Fii mooy néegu ndeyu yonent bi. Fi la ñëwoon ànd ak yaayam, nekkub jirim, di nemmiku si ay nijaayam, far yaayam des fi, ñu delloowaat ko. Mu nekk jirim boo xam ni kenn yaakaarul ci moom benn njariñ. Jirim boobu tey moo tëdd fii, ay 5 million di taal di paas seeni million di ñëw di ko nemmiku si. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam.
5 million paas 5 million pour ñëw.
Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Kooku tey ñun ñu yàgg di julli, di tàllal suñu baaraam bii di ko joxoñ ay milliers de kilomètres Sénégal naan assalaamu bu ñuy taaya. Buñ ne Yàlla iyaaka, kaaf boobu Yàllaa ko moom, naabudu. Ay bu ñu nee ba julli ga jeex, ñu naan assalaamu alayka, di joxoñ rek, assalaamu alayka ayuha nabi.
Yow ñu ngi lay nuyu, yow bu mel ni ki ngay wax da ngaa jàkkaarloog moom, waaye ba léegi yaa ngi Sénégal rek.
Est-ce que
Te Yàlla jàpp ci sa baaraam boobu ne la kaay ma wan la ki nga doon joxoñ, kaay ma wan la ki nga doon joxoñ, kaay kaay fly naas yow ak waa xayriya ba ni ngoon incha allahu taala la ñu sëñ yi bëgg a yóbbu. Ñu def tey incha allahu taala ziyaratu rawda sharifa, dem ba jàkkaarloo kooku nga xam tey moom nga doon joxoñ na ko asalaamu aleyka, nga ne ko tey yaa ngi nii tey. Tey moom
Nga xam ne bii moom réalité la moom.
doo joxoñ baaraam, sa bët lay may.
Est-ce que
Moo tax waykat ba jàkkaarloog rawda bi imaginer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yaa xayra man dufinat bilqaaci aczumuhu fa taaba min tiibihinna alqaacu wal akamu nafsi alfidaau li qabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu anta alshafiicu alladi turja shafaacatuhu ala alsiraati ida ma zallat alqadamu wa saaxibayka fala ansaahuma abadan minni salaamu alayhi ma jara alqalamu. Mi ngi waaj a jàkkaarloog waa xabru bi, waykat bi naan ko yow mi nga xam ne kuñ mas a denc ci kaw ci biir suuf, muy joor muy xur, yaa ca gën. Waaye biñ la dencee ci biir suuf, keroog la suuf am teraanga. Keroog biñ la dencee ci biir suuf, keroog la suuf neex, keroog la suuf fi mu ne ni gën a gun asamaan. Mu ne ko sama bakkan bii jote naa ko, jot naa day jël naa sama bakkan def comme jot ci bàmmeel bii nga xam ni tey moo denc saw yaram yow sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bi maanaa ku bëggoon a dal ci ko bàmmeel bi ma jox la sama bakkan, ku bëggoon a dal ci ko bàmmeel bii xotti war ma jox la sama bakkan. Nafsil fidaa li turbin anta li anta saakinuhu. Mu ni armeel bii fi lañ denc leer, fi lañ denc tab, fi lañ denc mbaax, fi lañ denc xam-xam, fi lañ denc lépp lu yiw. Yow yaay ki nga xamante ni ëllëg koo mayul reer du reer. Yow rek lañ yaakaar ëllëg yamal qiyaam sagaram bu tànk yépp tarxiisee, reer yépp dina këpp, keroog yéen sallam doo nga fay séddale. Yow lañ yaakaar ëllëg sagaram bu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay nuyu yow sang bi, waaye di nuyuwaale sa ñaari gaay yu baax yi nga xamante ni ñoom nga fataale ci biir néeg bi, muy Seydina Abubakrin ak Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhuma. Mu ni su ma lay nuyu di wax asalaamu aleyka ya rasulallah, waaye dinaa randu diis der ak ñoom tamit ne leen yéen tamit day asalaamu aleyka ya aba Bakrin, dellatun ni asalaamu aleyka ya Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Si ñaari saxaaba yi lu ma leen fàtte mukk, lu ma leen fàtte mukk, feek xalimaa ngi jël, feek ñi ngi samp xalima ci biir daa di bind toloo lu jeex ba yawmal qiyaam. Moo xam léegi xalima yooyu imprimante la ak imprimerie lu mën a doon, waaye daal feek ngelaw a ngi am, feek nit a ngi am, feek jant baa ngi fenk, feek weer waa ngi feeñ, mu ni maa ngi lay wax asalaamu aleyka ya rasulallah.
Yaa rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallah, am na solo. Mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali ñoo ngi ànd ak yéen ak groupe COSAPO bi nga xam ni tabaarakal pàcc bu ne jël nañ ko ci waa Alxayriya. Xam naa ni danañu fexe itam Alaaji Assane Seck bu Eva Voyage bu ñëwee moom itam jël wàllam. Dañoo ak seegul, waaye moom bu ñu dajee fii baax na, bu ñu dajee Màkka baax na, ndax dañ ko fas yéene ànd Màkka ca tawaaf ba, mais dañ ko fas yéene ànd itam Arafa ak Muna incha allah. Ñu xam kenn ku ne xam ne daal ñoo ngi ci diggaaj gi. Sëñ Aline, li ngay tëje mooy rek kera bi nga xamee ni wàcc nañu Sénégal ak ujaaj yi dem ci yonent bi ni ko docteur waxe, dellusiwaat ci hôtel yi, nit ñi bëgguñoo génn Madina. Da nga ciy gis ujaaj sax nga xam ni kii moom toog Madina rek moo ko ñor. Loolu lan nga ciy indi tëje ko?
Alhamdulilah, te mooy jàngatu fonkante. Xayaga Yàlla def ni walaqad karram na bani aadama, man Yàlla dama teral doomu aadama. Xayaga su Yàlla teralee doomu aadama, sang doomu aadama yi, kon lan la ko Yàlla defal? Léegi képp koo gis mu teral nit wala teral njabootam, fonk ko, respecté ko, moo tax doomu aadama da nga war a sàmm deram, sàmm diineem, respecté ko, jox ko cër. Fépp fu ñuy terale nit, teraanga du fa jóg. Fépp fu ñuy toroxale nit, fu ñuy waxe nit lum defut, fu ñuy tuumaale nit, fu.
Fu ñuy xase gor, fu ñuy néewal doomu aadama, musiba du fa jóg. Medinatul Munawwara nag, teraanga boobu ñu ji yonent bi alayhi salaatu wassalaam, teral ko. Teraanga yépp, lépp luñ mën a am rek ci teral yonent boobu lañ ko jële.
Moo tax ku fi ñëw dootoo bëgg génn.
Moo tax ku fi ñëw dootoo bëgg a génn. Waaye nag ñu jële ca ni waxaalawaat suñu réew ni nan ca jàngalaat teralaat doomu aadama, fonkaat doomu aadama yi. Ndax ñi ngi commencé di ñàkk loo xam ni musiba yim ñu nar a jural ci àddina kenn xamul nu mu toll. Xajaga àddina daa mës a neex. Fitna bi njëkk a ñëw ci àddina, doomu aadamaa ko defoon doon ay doomu aadama. Aadama ak Xawa dañ daan juru par ñaari doom, ñaari doom, ñaari doom. Ñii bu ñu sëyee, ñeneen ñu judduwaat ñooy sëyante, ñeneen ñu judduwaat di sëyante. Ba ñu waroon a sëyante, kenn ki rafet, kenn ki ñaaw, mu ni duñ ko def, xotti charte ya nga xam ne moom lañ tëraloon. Looloo indi woon fitna ba bakkan tuuru. Fekkoon na aadama tukki. Aadama fi mu toog la jël benn garab lekk ca meññante ba gis mu wex, mu yuuxu ni am na lu xew. Yëg nga ni laatu ñuy tuur doomu aadama deretam kaw suuf na àjjana meloon la mel ci neexaay.
Kon yi day indi yooyu, day indi yu wex ak nangam nangam.
Wallahi musiba yu kenn dul xam. Gis nga doomu aadama fii ñu ngi koy teral, xéewal day yokk. Fii ñi ngi respecté doomu aadama, xéewal day yokk. Gis nga misaal bu ndaw, demal nga xool ñi respecté seen doom, fonk leen, di sonn seen njàng, di sonn seen defar, jox leen gëdd, teraanga rek. Gis nga ñi ñuy tuddee ay tubaab yu kenn xamut, gis nga teraanga gën teral doomu aadama, fonk bakkan Yàlla bind, donte xayawaan la, donte muus la. Billaahi teraanga jun am ci lañ ko amee. Yàllaa ni walaqad karram naa bani aadama, ku ko teral am teraanga, ku ko toroxal torox. Fu ñu koy teralee teraanga du fa jóg, fu ñu toroxale doomu aadama teraanga du fa jóg. Kon na suñu réew, maa ngi profité ci sa antenne bi di wax ni nañ fonkante waat, nan teralante waat, nan wàññante waat wax ju ñaaw ji, te jël wax ju rafet di ko waxante, jël bàyyi yu bon yi ñuy defante di yàqalante, tey jigante ay teraanga, ndax Yàlla mën ñoo sutura.
Jërëjëf mbokk yi, waxtu wa mat na. Xam naa yor yoru Seydina Muhammad a ngi noonu fii ci Madinatul Munawwara. Daañu ko àndaat ak yéen, ànd ko groupe Cosapo. Ni ngeen ko xamee, ñi ci bokk rek te nga xam ne ñi leen boot muy Alxayriya, te Serigne Abdou Fatah Sall bu Serigne Abbas ne ca kanam ak agence yi topp ci moom, waaye itam Moubarak Voyage nga xam ne Alaaji Idrissa Gaye bu RTS bu Thiès moo ko jiite, soxna Awakan mi nga xam ne man moo ma jiite tabaarkalla yor Eva Voyage, ñu ànd koog moom, ànd koog mboolem ñi nga xam ne rek groupe yi àndandoog nun ci biir liggéey bi, incha allah ba Màkkatal Mukarram, ba Muna, mais ba Arafa, incha allah ak yoru yoru Seydina Mami di leen ñaanal. Aliou Ba maa ngi ziar bu baax, Yacine Demba kontaan naa, Abdou Thiam maa ngi kontaan, Ablaye Diop ak gaa ñi ñëpp, Assane Baye Fall ak mboolem, di sant nag Alaaji Assane Guèye, di sant Binta Guèye mi nga xam ne ñoo ñu yombalal liggéey bi, Babacar Fall ak Mbaye Fall ak ñoom ñëpp, soxna Naata ak Awa Mbay ak sama xarit yooyu yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ak waa rédaction Ali Mouba, Alaaji Njoogu Jéen, ñoom ñëpp. Di sant nag Oustaz Mor Thiam, yàlla na Yàlla dolli na, xam naa moom ma nga ca wàllu wële, waaye tabaarakallaahu noo ngi koy ñaanal. Moustapha Ndiaye Bayla ak mbooleem ñi nekk foofu ñoo leen di ñaanal. Fii kii nu jàkkaar lool muy Seydina Mame, ni ko docteur waxe, koo daan ba ngay taaye nga doon joxoñ, dem ba yàgg yow ci sa bopp nga ni tegg sa loxo ca kutumbal ba, kutumbal ba laa ko tudde, nga di ca tegg sa loxo. Loolu nag moom war ngaa wax sa soxla rek, xam ni tey dagg rek la war. Yal na Yàlla def ci Sénégal jàmm, musiba yafaam yal na ko Yàlla dindi, Yàlla xëpp fa jàmm joo xamee ni ko sëñ na Aline waxe rek, yal na Yàlla bëpp xol yi ba dootuñu toroxalante. Bala malaaka wax ya waxan dun nu yey, ndax malaaka yi moom teel nañ ko wax Yàlla ñi ko ñii buñ demee lu bon rek lañ fay nekke. Yal na Yàlla defal nu jàmm, defal nu sutura. Yoor yooru Seydina Mohamed ci Madinatul Munawwara ak Munawwara ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk ak groupe Cosapo. Jërë ngeen.